أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu nuyoo, ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, dëgg-dëggi sant yi mu yeyoo moom Borom bi subhanahu ci ay bisam ak ay guddeem. Ñu toll ci guddi yoo xam, bëccëg yoo xame nii ak guddi yoo xame nii Borom bi subhanahu wa taala da koo gënaleeg yeneen bëccëg yu dul bëccëg yi, muy fadlul asril awaili min dil hijja, muy fukki fan yu mujj ci weer dil hijja, muy bis yoo xame ni bis yu Borom bi subhanahu wa taala defal ngëneel la. Ba Borom bi subhanahu wa taala jox na ko daye bu kawe kawe, ba waat na ci Qur'an ci bis yooyu. Baad auzu billahi min alshaytan arrajim. Walfajri wa layaalin ashr wa shaf'i wal watr. Borom bi de waat na ci fukki fan yu mujj yi di dil hijja, nga xam ne ñu ngi ciy waaja dugg, muy fukki fan yu mujj ci weeru tabaski. Fukki fan yooyu, mufassirin yi, muy boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo tafsir Qur'an, ku mel ni Ibnu Abbas ak salafu saalih, nga xam saxaaba yi nga xam dañ daan tafsir Qur'an, ñoom wax nañ ni fukki fan yu mujj yi moo tax Borom bi subhanahu wa taala waat ci wal fajr. Fukki fan yooyu dafa bëri ay ngëneel, ñu ngi koy waajal nag, muy fukki fan yu mujj ci weeru tabaski, muy ay bis yu tedd nag, bis yoo xam ne bis yu bari ngëneel la, bis yoo xam ne bis yu ñuy ful la ci jëf yu baax. Moo tax sopp nañ ci bis yooyee jullit bi yokku góorgóorlu ci jaamu Yàllaam ci bis yi nga xam ne ni mooy bisu fukki fan yu mujj yi nga xam moom lañ jëm ci weeru tabaski bi, muy zil hijja. Am na bis boo xam ne ni Borom bi subhanahu wa taala jagleel nañu ko ci fukki fan yi mujj yi, muy bis boo xam ne ni mooy yowmul arafa. Mooy bis la boo xam ne ni mooy taxawaayu Arafa. Ñi nga xam ne ni Yàlla baaxe na leen ñu dem aji Màkka, ñooñu ne Borom bi subhanahu wa taala nee na ñooñ tegu leen ñu taxaw ñu woor bis boobu. Waaye ñun ñi nga xamee ni amuñu kartanu dem aji ji, wala Yàlla joxuñu wërsëg ba, mooy ngantul aj daal am nañ ko, ñi ngi fii, Yàlla indil nañu benn bis boo xamee ni mooy bisub Arafa. Bis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa digle ñu woor, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digleem googu dafa am lu sa tegu. Nee na képp ku woor bisu Arafa, Yàlla dina ko jéggal bàkkaaram at ak at mii di ñëw. Te mu ngi bokk ci fukki fan yu mujj yi. Bisu Arafa mooy juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski, mooy zil hijja. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daka daan woor. Moo tax jële nañ ci Abu Qatada radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: siyaamu yawm al arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sannata allati qablahu wa sannata allati ba'dahu. Axrajahu Muslim. Moo tax ñu ni sunnaal nañ ci ki nga xam ne nii dafa demul Arafa mu woor ko, waaye ki taxaw taxawaayu Arafa kooku sunnaaluñu ci moom mu woor ko. Bis boobu nag mooy yawmu taasia min dil hijja, mooy bisub ñeenteel ci weeru tabaski. Kon képp koo xamee ni Borom bi xéewal la nga daal di dem taxawaayu Arafa, Yow bis bi boobu noonu na nga ko woor, ndax dañ lay jéggal sa bàkkaaru at ak ba sa topp. Sunnaal nañ ci tamit ki nga xamee nii borom bi dénk na ko xarum tabaski, mu am yéenay tabaski, wala ki nga xam ne am na yaakaar ni dina tabaski, sunnaal nañ ci, sopp nañ ci bu mu wat ay karawam, waaye bu mu dagg ay wewam ba bis ba jot mu rendi xaram. Bu boobaa mun naa wat tabaskeem, waaw, mun naa wat karawam, mun naa dagg ay weyam. Loolu lu ñu sunnaal la. Waaye loolu tamit tekkiwul ni nit ki su ko fàttee ba def ko amulum tabaski, déedéet. Waaye nag bàyyi na ngëneel, loolu ngëneel yi ci la bokk. Su fekkee am nga yéene ni da ngay tabaski, dañoo sunnaal ci nga bàyyi ba rey sa tabaski, après nag nga daal di wat sa karaw wala nga dagg say we ci bis 10 fan yu mujj yi. Sunnaal nañ ko ci jullit bi nga xamee ni moom demul fa nga xam ne mooy Makka, mooy Arafa. Dëppoo nañ ci borom xam-xam yi ñu wax ni siyaamu yowmul asra min dil hijja li yowmi iidil adha, nee dëppoo nañ ci borom xam-xam yi ni woor bisub li nga xam ne mooy tabaski dafa xaraam. Kon bisub tabaski kenn du ko woor. Te boo xamee ni bisu tabaski taxaw na rek, bu fekkee ni da ngaa woor bis boobee, loolu lu xaraam la ci borom xam-xam yépp ci dëppoo ci xadis boo xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Bokk na ci li nga xamee ni bëgg nañ ko leeral, muy jullit bi nga xamee ni dafa am yéene pour tabaski. Tabaski ci jur gi li ñuy wax an'am la ñuy wax, mooy nag ak bëy ak giléem ak xar, yooyu lañ ko daganal jullit bi mu tabaskee ko. Bu fekkee ni giléem la, 5 at la ñu wax bu ko amee. Bu dee nag la, ñu ni 2 at bu ko amee. Bu dee xar la ak gëy, at, wala bu man genn wàllu at wala lu ko toll ci ki nga xamee ni wër na xar mu at te amu ko, mu yor xar moo xamee am na 8 weer wala 6 weer. Waaye tere nañ ci ku tabaskee xar moo xamee ni dafa am lu ñuy wax oyoon, mooy ay laggi-laggi, loo xam ne ay jam-jam la. Xar moo xam ne nii tànk ba dafa lagg, wala bët ba dafa pat, wala nopp ba dafa dagg, xar moo xam ne dafa feebar, wala xar moo xam ne dafa ràgg, wala xar moo xam ne dafa yooy, kooku daal gënul, tere nañ ku ko tabaskee, ndax xar moomee matul tabaski. Waaye ki nga xam ne dafa ràññee ak tabaskeem, mu wutoon xarum tabaskeem, yor xar mi di ko yor ba Yàlla def benn jour rek xar mi laxasoo ak buum ba tànk ba damm, xar moomee mun na kaa tabaskee, ndax xar moomu ràññee la woon ci tabaski. Kon loola ndogalu borom bi la, mais du sababu boppam bu tax xar mi. Waaye ki nga xam ne dafa dem si marché ba xool xar mu damm wala xar mu lafañ wala xar mu làggi, mu jënd ko, kooku xar moomee matul tabaski, ndax xar moomee moom tere woon nañ ko. Moo tax loolu jar naa leeral ki nga xam ne moo tax ràññee am xarum tabaski ni lii kat sama xar la, dama koo teg pour tabaski, kooku xar moomee bu ko sa ndogal fekkee lu mel loolu, loolu aayul, mun na kaa tabaskee. Beneen bi, am na beneen sew-sew bu ñuy leeral. Nit ki bu fekkee ni dafa yaroon xarum tabaskeem, am yéene da koo bëgg a tabaskee, te ràññeetlewul woon ni moom am xaram la, mu dem ba xar mi mat loo xamee ni mun na cee jënd beneen xarum tabaski, amaat ci leneen te néew na doole, boobaa dagan na ci moom mu jaay xar moomee, waaw, daal di jëndaat beneen xar. Waaye bu fekkee ni nag dafa ràññeetle woon ne xar mii xarum tabaskeem la, jënd ko teg ko pour wax ne lii xarum tabaskeem la, borom xam-xam yi nee nañ bu koy changé, lenn rek moo war a tax mu changé ko, mooy mu jaay ko jënd mu ëpp mooma. Waaye lu dul loola rek, xar moomee lay tabaskee.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. سيدنا محمد.
ملاذا وملجا للخائفين والداخلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، تحيون فيه سنة أبينا إبراهيم بما تريقونه من الدماء في هذا اليوم العظيم، فإنه اليوم الذي ابتلاه الله فيه بسبح إسماعيل ولده وثمرة فؤاده وكبده، حيث أمر بسبحه في المنام أمر وحي لا أضغاث أحلام، فامتثل أمر ربه طائعا. واذكروا قوله سبحانه وتعالى: فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم. وخرج بابنه حيث أمر مسرعا. بارك الله لنا ولكم ولسائر المسلمين.
أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
إذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك خائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله.
Mooy ñiy melal Yàlla, waaye ci xam ko it ñi nga xam ne xam nañu Yàlla ñoom it lott nañu dëgg-dëgg ci xam ko. Ñu xam ni bis la boo xam ni ñu ngi koy waajal muy tabaski, ngeen xam ko. Tabaski nag suñu ko waxee weer wi day tox, day teru ñu taxaw ci. Ñu xam ni dundal dañuy dundal sunna yi suñu baay Ibrahima wala suñu maam Ibrahima ci lan? Ci tuur deret. Noonu lañ koy dundale. Mu nekk am nattu ci Yàlla nattoo ko, maanaam Ibrahima ci mu rey doomam Ismaïl. Ci lan? Ci mu feeñu ko ci ay gént. Loolu la Yàlla wax léegi ci Qur'aan ci aaya bi. Yàlla wax ni falama balaxa maahu saaya xaala yaa bunay inni ara fil manaami inni asbaxuka fansur ma saa tara xaala yaa abati if'al ma tuumaru satajiduni insha allahu min as-sabirin qad sadaqta ruya inna kazalika najzil muhsinin. Li gën a yéeme ci aaya bi mooy fi ko Yàlla nattoo doom ji, daa fekk doom ji nekk sol dàllu baayam. Maanaam noonu lañ koy waxee mooy bala xama aw saaya. Su doon ay tool la, dañuy wax ni léegi mën naa bay lu baayam mën a bay ci tool bi mën na koo bay. Su dee du ay tool, bàyyi daal liggéey ba retraité, doom ji ñëw awu ko ci kër gi, dépense beeg courant beeg ndox meeg la ca aju. Kon léegi jël na, léegi réew na baay ji, remplacé na baay bi. Ci foofu fi la Yàlla waxee nag Ismaïl, Ibrahima ni ko reyal Ismaïla. Loolu la gént gis. Maanaam gis nga fi doom ji amee njariñ, gis nga foofu la indee, foofu la nattu bi. Loolu moo gën a dafa lu jar bàyyi xel ci aaya bi la. Mu ne ko damaa gént gis la kii nelaw ni maa ngi lay rey. Waaye gis nga diisoo doom ak baay feeñ ci. Mu ni ko kaa ñu diisoo, waaye loolu noo ko gisee? Bi mu laajee doom gi loolu, doom gi daal di tontu moom ci nangoo topp baay. Mu ne ko yaa abati if al ma tuumaru sa tajiduni insha allahu min as-sabirin. Mu ne ko yow sama baay, defal li ñu la sant, di nga ma fekk ma bokk ci ñi muñ. Waxul sax di nga ma fekk ma muñ, su doon ma muñ mën naa dem ba du ma tee muñ, waaye dina ko ma bokk ci ñii muñ. Loolu it garaab bu rëy la ci li feeñ ci aaya bi. Waaye Ibrahima, Yàlla waxaat ni qad sadaqa ruya inna kazalika najzil muhsinin. Ismaïla, Ibrahima bi muy rey Ismaïla daa jàpp ni moom la rey. Même sax ñëw na ci jeexalu aaya bi ni jotee nañu ko am ab gàtt mu rey ko. Waaye Ibrahima moom dafa jàpp rek ni Ismaïla la rey. Moo ne mu ni inna haza la balaaul mubin, lii daal am nattu bu bir la, bu rëy la. Loolu feeñ na ci. Waaye ci saase bi loolu xewee, ci tënk mu gàtt, inda zalika taarada lahu seytaan. Léegi seytaan ñëw daal di taxaw nag. Kon loo déggee, loo ciy déggee ci aaya bi ak li xew feeñ na ci bi seytaane defee taarad gaaral Ibrahima, Ci li xew, Ibrahima ni ko du ma wuute ak Yàlla, kon ñàkk wuute ak Yàlla feeñ na ci. Mu dem ci Haajara yaay ji, wax ak moom, mu am yu mu ko tontu. Taatullah topp feeñ na ki topp Yàlla. Mu dem ci Ismaayila doom ji, feeñ na fa amrullahi ak qadarullah, maanaam ndigalal Yàlla ak dogalu Yàlla, moom it feeñal na ko foofu moom Ismaayila. Lépp mi ngi ci biir, feeñ na ci. Sabru alal balaa feeñ na ci, muñ balaa nattu li xew, maanaam topp jëkkër, topp maanaam jabar ju topp jëkkëram ci topp Yàlla. Loolu it il faut nga préciser loolu, parce que it nag toppal sa jëkkër waaye day fekk nga topp ko ci li neex Yàlla. Waaye taatul ibni li abihi fi taatillah feeñ na ci topp doom ci baay ba, feeñ na ci. Moo tax kon ñàkk koo topp maanaam ñëw na ci Yàlla, feeñal na ko foofu ci Qur'an. Doom ak jabar bu ñu toppeewu baay, loolu am na njëriñ. Waaye nekk ñàkk gee topp musiba la. Te sax doom ak baay mën nañoo bañ a topp, mën nañoo nekk nooni, maanaam doom ak jabar mën nañoo nekk nooni baay. Loolu Qur'an wax na ko. Moo tax Yàlla wax yaa ayyuhal lazina amanu inna min aswaajikum wa awlaadikum aduwan lakum faxsuruhum. Gis nga Yàlla wax ni yéen ñi gëm Yàlla, maanaam am na ki seeni jabar ak seeni doom ñoo xam seeni noonu lañ. Gis nga moo tax doom ak jabar waxtu woo xam ne ñi ngi dox def seen diggante kilifa gi fi nekk muy baay bi, bu diglee ñu bañ ci ndigalal Yàlla, kenn ku nekk na ko bàyyi xel. Doom na bañ a nekk noonu baayam, waaye jabar na bañ a nekk noonu jëkkëram. Loolu feeñ na ci. Kon ma li ci feeñ loolu lay gaaral. Bi seytaan na defee maanaam gaaral gi ñëw ci Ibrahim ni ko yaa xalila Rahman, yow xaritu Yàlla bi, min ajli ad qaasil ahlaamin tasba'u samaratal fuaat wa tughli nadara min as-sawaat. Mu ne ko yow ay gént rek tax sa meññetu xol, sa gis-gis bu ñuul bu rafet bi tax nga nar koo rey nii rek ci ay gént. Faa rafawul xalil, yonte Yàlla Ibrahima xamal ko ni ko ansarif anni yaa adwal insaan, sori ma yow noonu nit ki, at turidu minni muxaalafata Rahman, ndax dangaa namm ma wuuteeg Yàlla. Gis nga loolu jar bàyyi xel. Loolu la Ibrahima daal di tontu maanaam seytaane. Seytaane daa xam ne foofu du baax. Seytaane daal di toxu. Summa ata ummahu Haajara, mu dem ci Haajara xaailan, mu ne ko inna Ibrahima yuridu an yasbaxa waladiki Ismaila. Mu ne ko Ibrahima mii dafa nar a rey sa doom ji Ismaila rek, min ajli manaamin raahu, ci ay gént rek, ci nelaw rek, ne ba koy rey mu bëgg koo ci rey, nga bëgg ko seetaan loolu. Gis nga ni muy jax-jaxale jabar ji. Mu ni ko, mu daal di koy tontu, daal di ni ko fa xaalat in kaana umira bi zalika fa alay an yuti arrahman. Mu ne ko su fekkee ni dañ ko koo digal, li ko war mooy mu topp kilifaam mu Yàlla subhanahu wa taala. Gis nga jabar, gis nga li muy jariñ borom kër, li ma koy jariñ. Su ma ataa Ismaila, mu topp, mu toxu dem ci doom nga nag Ismail. Inna abaka yuridu sabxaka, sa baay dalaa bëgg a rey, wa ana uridu nusxaka, man dama laa bëgg a laay biir con jox la ay conseil nga xool noo ci mucce. Fa xaala Ismail tontu ko ne ko in kaana allahu bi zalika xad amara fa hal lii xudratun ala man il xadar. Mu ne ko su fekkee ni Yàlla kay moo ko digal, man awma sax kartan ci tee ndigal ci loolu, te sax li Yàlla dogal sax man lu ma ci man mënu ma ci dara, kon naan nangu bu ko Yàlla digalee. Ci loolu ki la xewe. Wa rajamahu Ismaila bil asa, Ismaila jël yatu ñu daal ko koy sànni rajaman, fa saara zalika aslan li ramil jimaari xatman. Loolu moo tax maanaam sànni jamra gi am ci aj, maanaam foofu la mooy cosaanam, mooy aslu bi. Mu jël ay xeer, mu jël aw yat di ko sànni, di ko dóor moom seytaane, pour seytaane abal leen, sori leen. Mu ne lii Ibrahima daal di préparé nag, jël doom ji nag dem ci Mina, ci ala jabalil mun xanaa, dem ci xeeru doj wu mag woowu pour waajal fa pour rey fa Ismaïla. Waaye déggal Ismaïla li mu ko yóbbante. Waxaala Ismaïl aydan, mu ne ko yaa abati, yow sama baay, wasbir alal balaa il mubin, ah muñal natt bu biir bu metti bi, li metti na tey nga xëy ñu la reyal sa doom, dafa metti, na nga ko muñ. Wa kun lillahi min ash-shakirin, na nga nekk ngir Yàlla, bokk ci ñuy sant, bokk ci nga sant Yàlla. Waaye nag wa isa rajaata ila ummi, soo delloo ci sama yaay, fa axriha minni salaam, nanga ma ko jotali sama nuyoo, ne ko maa ngi koy nuyoo, yal na am jàmm sama yaay. Wa amurha bi sabri wa husnil istislaam, Nag ma ko digalal mu muñ, na rafetal njëbbalam ci Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, lii njàng mu rëy la ci tabaski. Looloo tax ñu ubbee ko tabaski. Mbokk mi doon bayaan léegi mi ngi leen doon wax ci xeeti xar yeeg ya ci aju. Looloo tax ñu bàyyi ko loolu, daal di ñëw jël maanaam li nga xam ni loolu la ñu mën a tabaski mën a jariñ. Mooy lii la ñuy jariñ ci topp Yàlla, topp wayjur, soxna topp borom këram. Lii lépp ay njàngat la yoo xam ne yu bari la yoo xam ne mën nañ ko si jëlee. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Mbokk mi nga xam ni waa mbokk yi, waa télévision TV, ñu ngi leen di sant ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñëw nañ ko fi. Yal na Yàlla yokkal leen seen télé boobu ba yal na kawe, maanaam ba egg fi télé yépp egg, wala mu paasi mu romb leen sax. Yal na leen ko Yàlla defal te ñoom ñëpp ñu jariñu. Ñu ngi nuyu bokki jullit yépp, ñu ngi nuyu it suñu kilifa gi fi rot si, muy Cheikh bu Xalifa Kunta. Dafa ñëw jullee si fii ak jumaa ak ñun. Suñu kilifa la, borom xam-xam la, maanaam ñëw na fi moom it. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara. Ñu nit ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di nuyu bokki jullit yi fi nekk yépp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nii rek la demee. Ñun de bu fekkoon ne tiitar war na ñun de dañ koy tiitaroo, ndax ci tund bi ñu nekk ñun la Yàlla warsakal setu yonent di ñu jiite ci waxtu yi juróom ba ci ajuma bii. Ay kilifaam nag fekk ko fi tey ak ay doomu baayam nangu. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax a baax, jërë ngeen jëf. Di ñaanal aussi waa télé bi ni ko sëriñ bi waxee rek.
Kon mbokk yi, dañuy ànd ak sunu sëriñ, sunu xalifa, sunu imaam, sunu lépp mi nga xam ne moo rot ci jataay bi, muy Cheikh Bou Kounta, nekk kilifa ci imam Abdou Kunta, Amdi Kunta. Ñoo ngi koy sant, di ko ziyaara, di ko dalal ci Masjidu Rahman bi nga xam ne mbokk pas-pasam, mbokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw di ñuy jiite waxtu yu juróom nga rot si fi. Dañuy kontaan ci ajjuma bi. Yaakaar naa ne ajjuma buñ mus a julli, ajjuma bi moo ñu gën a def mbégte. Yàlla nañu ko Yàlla nangul ci barke Alquran. Yàlla nañu Yàlla rus ci sa maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla yeesal yërmande it ci sa maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu taataan ko ay kaddu yoo xam ne da koy jëmale ci Masjidu Rahman, jëmale ko it mu nekk sunu njëriñu àdduna, mu nekk sunu njëriñu alaaxira.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di sant Yàlla it bu baax bi ma baaxee ma ñëw bokk ak jaami Yàlla yi ibaadu Rahman ci Masjidu Rahman. Loolu ak cant la bu wér a wér, waaye di leen ci ndokkeel it, di ndokkeel ki nga xam ni sunu lépp la, doom la, rakk la, di sëñ Xamdi mi el imam, te jiite julli gi, jiite ko ak xam-xam ak xereñ, waaye ak xel. Ndax dégg ngeen ni mu wax ci xutba bi ak ni mu ko gàttalee, ndax li nga xam ne mooy mbas mi moo soppi lépp, moom tamit mu ànd ak loolu soppi moom tamit xutba bi ak doxalin bi, tënk ko ci arab waaye tënk ko ci wolof, ba nga xam ne macha allah képp ku fi teew tey jariñu nga. Kon loolu it la ñuy doyee xutba, te def na ko macha allah. Ñu ngi koy ndokkee di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, di ñaanal ñi nga xam ne ñoom nañu bokkal jotaay bi yëpp, Yàlla faj aju yëpp, Yàlla tàggal leen ak jàngoro ji ci na mu gën a rafete, ñuy toog ba di ko nettali ci jàmm ak salaam. Xew mi ñu jublu di tabaski wi, Yàlla yóbbuñ ci jàmm te Yàlla yombal li nga xam ne moom lañ cay def te ànd ak barke, may ñu fekkee ati ati at. Di leen gërëm nag yéen waa télé bi di télévision TV, yal na Yàlla sàmm leen ni ko imaam waxee, Yàlla yëkkati leen ba ngeen bokk ci télé yi gën a kawe, wala sax ngeen sut leen ci barke Masjidu Rahman bi, ci barke Ibadu Rahman yi nga xam ne ñoo fi daje. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Kon mbokk yi, ànd nañoo ak sëñ Amdi ci xutbaam ci arab, ñu wëlbatiku it mu firilaat ñu ko ci olof. Yaakaar naa ne képp koo xam ne dégg nga xutba bi ci arab, dégg ko ci olof it, yaakaar naa ne dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal sami'na wa ata'na ci barke Alquranu karim. Kon sëriñ bi, ñu dékk la loxo rek nga ñaanal ñu Yàlla, Njëggal ak yërmande ak gudd fan ak wér ak wérle ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Amsayna lillahi adyafan wa adyaafu llahi la yaxaafuuna xawfan illa lillahi. Asnadna zuhurana ila Allahi wa fawwadna jamia umurina ila Allahi. Ya alima sirri wa axfa wa ya alima sirri minna, la takshif sitraka anna. Ya Allahu, ya rabbal mashriq wal maghrib, la ilaha illa anta, ittaxadnaaka wakila. Allahumma aqsim lana min xashyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna maasik, wa min taatika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min alyaqin ma tuhawwinu alayna masaib addunya, wa min sitrika wa afwika ma tamnauna bihi min a'zami azabik. Allahumma stajib lana min kulli xayrin sa'alnaak, wadfa anna kulla sharrin wa suu'in wa balaa'in, waxtim lana bi xawaatimi saalihiina bi juudika wa ihsaanika ya zal jalaali wal ikram. Allahumma inna na'uudu bika min albarasi waljununi waljuzami wa min sayyi al asqaam. Astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum wa atubu ilayh. Adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Bixaqi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliq والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.